Di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. 7 waxtu dem na ba teg 30 simili ak si yéen ci xibaaru ngoon gi. La ca gën a fës, mbooloo mu takku ñoo gont gunge ko Fatoumata Matar Ndiaye, ma nga kon ca këram gu mujj 3 fan gannaaw ba ñu ko fàttee, denc nañu ko ca sëgi Pikine. Président Macky Sall moom ma nga woon ca këram ngir jaale ko, mastawu njaboot gi mu fi bàyyi. Foofee la njiitu réew mi xam leen ni képp ku faatati bakkan ba yoon tëral lu ni mel la des ca sa giiru ko dund, danañu la nëbb jant bi. Anam yooyee mu demee nag indiwaat na coowal dellu si daan wala déet faatuk bakkan, ku faat ñu faat la, waaye politique yi ni du peine de mort moom mooy régler coow li. ONG Jamra gisee neneen, askan wi la bëgg nag ñu àtte ci référendum, waaye it door dar dar conseil ministériel ngir xeex xeetu ñaawteef yu ni mel. UMS ne d'accordul kuréel gémb magistrat yi kon dàq charte waaju ci statut àttekat bi, waaye it anam yi nga xamante ni moom la ñu bëgg a jaar ba yokk ba àpp bi ñu war a demal traite. Jàpp nañu ne nag nguur gi dafa war a xoolaat taxawaayam ca boobee dossier. Wàllu tàggat yaram, Joseph Lamptey CAF aj na ko dirub 3 weer. Moom arbitre ghanéen bi yoroon na sifflet bi ci diggante Sénégal Afrique du Sud du teew kon ci kan bi ñuy dëgmal. Jëfam jooje, fédération sénégalaise jàpp nañu ni nag dugulet ponk yaa nga kon mbokk yi nis tut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Gannaaw lu mitti li mu dund, jébbal nañu ko boromam, ma nga tëdd ca sëgi Pikine. Fatoumata Matar Ndiaye ngonuk tey ji kon la ñu ko doon rop, mbooloo mu takku ñoom ñoo ko gunge foofee nag. Askan wa métit fesoon na ca ñoom, xol ya tooy, ñu dellusiwaat ñu bari ndax lii xew war nañ ko seetaanam déet. Coowal ku faat ñu faat la foofee bari na lu ñu koy waxtaanee. Ñenn ci ñoom yëkkati seeni kaddu ci micro xamante ni moo di Salif Sawas Malik.
Procureur wax na mais luñ ko teg ci lu diis rek xeeb nañ ko. Yoon war na dal ci kawam. Peine bi mu war a amit mooy peine bi nga xam ne fi la war a peine war a sës, ndax jëf ji ñaaw na torop, metti na torop, naqar am na. Peine de mort lu war a am la. Man danaa ci dox, ànd naa ci te dinaa ci wax. Assemblée laa jëm, da ngeen ci dégg suma kaddu. Ministre de la justice bu ñëwee, incha allah dinaa ci yëkkati sama kaddu. Rey daal, rey yu ñaaw yi, ku ko defeti lañ laa war a rey.
Mais bu jikko yu ñaata dëkk ci àdduna bi ñoo def peine de mort ba tey crime yaa ngi fay am. Dama ne solution bi benn la, mooy nañu dellu ci diine ngir jikko yi rafet, ngir ñu jom. Dëkk bu diine am, nga bàyyi sa marchandise ci biti, jullit ni yow du ko bëgg parce que moomu ko. Solution police mënu ko régler, gendarmerie mënu ko régler, armée mënu ko régler. Nit ku yor jikkoom, yor morom, yor soxoram ak iñaanam, nekk ci kër rey nit, police mënu fa nekk di ko gérer, du état mënu ko gérer. Jikko yi la ñu war a defaraat, dellu ci diine.
Ñun nag boo xoolee maanaam dogal yooyu dafa am foo xam ne ni fa lañ koy jëlee, waaye fa ñuy jëlee dogal yi, man jàpp naa ne ñun sunu démocratie, maanaam sunu yorin, sunu doxin àgg na foo xam ne nii dañ ñu koy ñeeye ci yeneen dëkk yi. Kon ñi nga xam ne ni ñoom la yàlla may kàttan gi ak man-man mi te nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kër gi nga xam ne ni mooy ndaw réew mi, nañu leen bàyyi ñoom ñu xalaat def la nga xam ne nii moom la leen seen xel may.
Du ñàkk ñu dellu si ci loolu, mais déjà le président Idrissa Seck keroog waxoon na ci. Mais ak li nga xam ni moo dal suñu kaw, bugguñu dugg ci débat technique, bugguñu dugg ci débat politique. Donc dañu ñëw rek comme ñun fi fekk ñëpp, compatir ak njaboot gi, compatir ak sénégalais yëpp ci li nga xam ni moo dal suñu ku nekk. Yeewu nga am mettit gu sore ci sa biir xol.
Nee na moom it métit la am. Njiitu réew mi président Macky Sall ma nga woon kon ca kër aji dëddu ga ngir mastaw njaboot bi. Moom njiitu réew mi nag naqarlu jëf joojee nga xamante ni kon kii di Samba Sow teg na ko ci kaw Fatoumata Makhtar Ndiaye ba mu génn àdduna ci anam yu mit yooyee ñu xam fa la yëkkatee nag ay kaddu. Moom njiitu réew mi ni léegi ku defati yenn ñaawteef yi, faat nit ci anam yoo xamante ni kon mitti na, yoon dëggal ne yaa ko faat, sa desu.
Dundu danañu la nëbb jant bi nga des kon ci kaso bi, dootoo xamati mukk lu jëm ci wàllug liberté ak ñàkku karange gi ñuy wax nag. Moom njiitu réew mi jël na fa nee na ay engagement. Question bi dana ci wax ca conseil des ministres, ñu xool ci yanaanam la ñu war a mën a jëlee ay mesures yokk karangek ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais yi. Loolee kon la fa xamle, dinañu ci dellusiwaat ca kër ga mu doon xëyee nag. Conseil économique et social tey ji ci suba, lu néew ci nit ñoo fa nekkoon, ña ñu fa fekk naqar fees ci seen kanam. Sedde it doon benn ci ki dem, ku jullite woon la, waaye it xamoon nañu ko ci liggéey. Mamadou Fall.
Raaya gu ñu sëggal ñi liggéey si bari wu ñu ay bureau yu ñu tëj fii lépp ni tekk. Conseil économique et social di jooy juróomeelu vice présidentam. Institution bi nga xam te ne Aminata Tall moo ko jiitee ne ci naqar. Conseiller bi jàpp ni naqar gi foo ko natt wees na ko.
Defe naa ne conseil bi, su fekkente ne mos nga fi ñëw, ni ngeen gisee tey conseil bi ci biir ak ci bitti, mooy wonee ne nakar am na fi tey. Nakar, nit ñi dund ci àddina du ñu tàggoog nakar, waaye bi nakar dafa gën di rëy, dafa nekk nakar bu rëy rëy rëy. Personne fii nii dama dem kër ga nii léegi, Pikine laa jógee, dama ñëw jóge foofu, ma woo secrétaire général, mu ne ma dana ñëw, mais naa ñëw fi léegi léegi pour ñu ànd. Ñun ñoo ngi war a génn nii dem Pikine ci enterrement bi.
Fatoumata Makhtar Ndiaye, juróomeelu vice présidente bu conseil économique et social, ñu jàpp ci moom ni nit ku gëm yàlla la ba noppi liggéeykat la woon.
Jóge muy Fatimata Ahmadou Mokhtar Ndiaye, dafa nekkoon fii ci conseil bi nit ku baax, nit kuñ doon roy ci moom lu bari. Mu nekkoon xarit ñëpp fii ci conseil bi, nekkoon nit ku yiw, ku baax xalaat. Mu nekkoon ak ñëpp fii ci jàmm. Yàlla def mu jóge fi. Ku nekk mu ngi xaar bésam tey wala ëllëg wala gannaaw ëllëg, waaye mbir mi ni mu demee la moo tax mu nekk ma ne ñaari nakar la, parce que ñaari nakar yi moo tax. Lan moo tax ñàkk na nit ku baax comme ni ma ko waxee, mais niñ ko ñàkkee aussi moom moo gën a métti, moo gën a ñaaw.
Conseil économique et social kenn newu fa daanaka, mbooleem conseil yi dem nañ Pikine ngir gunge ki faatu ci këram gu mujj.
Ni mu ko waxee, foofee la ñu ko denc kon ca Pikine, moom Fatoumata Makhtar Ndiaye. Ñu koy ñaanal suufas Pikine sedd ci kawam, suñ borom xare ko ca àjjana ya gën a kawe. Jëf ji nag kon des di indi coow ci askan wi. ONG Jamra, kii di kon vice président jàpp ni lii ak njàqare la jur daanu faat bakkan, mu daal di it indiwaat woowee coow. Askan wi la bëgg nag ñu daal di delloo laaj wi ndax waaw wala déet ñu delloo si ko, waaye moom Mame Matar Gueye bëgg na kilifa yi fi nekk jël ci ay pexe. Ñu teew lay kàddu moo doonoon ganu xibaaru digg bëccëg bi.
Fi mu nekk nii, insécurité bi nii mu jéggi dayoo, laajul ñi di ko biral kenn, ndax ku ne teg nga ci sa bët. Léegi yematuñu sax ci di la fekk ci mbedd mi foqati si alal, parce que bu njëkk ba dañu daan foqati si alal bàyyi la ak sa bakken. Léegi dañuy foqati si alal rey la, yemuñ ci loola, dañ lay fekk sa biir kër def la ay ñaawteef comme li dal soxna su baax si Fatoumata Makhtar Ndiaye. Ñun ñu ngi proposé au président Macky Sall nii muy defee ay conseil présidentiel sur l'environnement, sur les investissements, sur l'agriculture et cetera. Baax na, mais jot na fii sénégalais yi toll ci tiit ak njaqare ci wàllu ñàkk kaaraange, mu def conseil présidentiel spécial sur la sécurité, toftal ci nag une consultation populaire, mu di référendum, pour ñu xool s'il est opportun ñu delloo siwaat la peine capitale, oui ou non. Te loolu gàcce amu ci.
Député Seydina Fall Bougazelli moom it loolee la jàpp, faaw ñu jëm ci référendum, te nee na lu ni mel dana ko défendre ci Assemblée nationale. Waaye politique yi nag gis-gis yi wuute ci delloo si am déet li nga xamante ni moom moo di peine de mort Moustapha Diakhaté, waaye it li nga xamante ni moom moo di kon beneen Cheikh Sadibou Fall nekkoon na fi jëwrin ci tàngi maître Abdoulaye Wade. Ñoom la ñu jàpp moo di du ku faat ñu faat la, moom mooy delloo si ak jàmm ci biir askan wi. Faaw ñu xoolaat jikko yi des ci ànd ak Aminata Fall, Aminata Mbare Sow ci reportage bi.
Ginnaaw faat yi weesu, Kii di chauffeur bi ak kii di vice présidente Conseil économique, social et environnemental. Ñenn jàpp nañu peine de mort dañ ko war a dellu si waat ci Sénégal.
Boo nee peine de mort rek, ku rey ñu rey la, ëllëg mën na indi ay règlement de compte, ay erreur judiciaire mën na ci am, lépp mën na ci nekk ba nga xam ne bii maanaam peut-être liñ ci doon xaar ci efficacité ak ci muy dissuader nit ñi ñuy def maanaam jëf-jëf yu ñaaw yooyu xëy na du ci am.
Ay delloo si peine de mort moom, man jàpp naa ne du mooy saafara bi, ndax ma fàttali waa Sénégal ne peine de mort amoon na fi Sénégal, musul daanaka mus fee rey kenn.
Waaye application bi demeewut noonu. Moustapha Diakhaté di président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ak Cheikh Sadibou Fall nekkoon fi ministre de l'Intérieur bokk ci Parti démocratique sénégalais jàpp nañ ni tey ji andiwaat peine de mort du lu am importance.
Ci pays yi nga xam ne bii ñu ngi koy pratiquer ba léegi, buñ ko seetloo ba seetlu rey ba fa am ak manière bi nga xam ni rey moom lañ fay reyee, peut-être ci tey la gën a bon.
Peine de mort du mooy solution bi. Li nga xam ne moom jàpp naa ko nag warees ko def mooy képp koo xam da nga rey nit, ñu tëj la sa ngiru dund, def la travaux forcés, te deesu la mën a amnistier, deesu la mën a gracier. Jàpp naa ne loolu moo gën, ndax lu tax mooy ki nga xam ne moo rey moom dinañ ko punir lu yàgg mu di ko dund, waaye bu fekkee da ngaa rey ñu rey la, bu ñu la reyee mu jeex, c'est une question de fraction de seconde.
Ñoom jàpp nañ ni xeex criminalité am na yeneen anam yuñ ko mën a defee.
War nañu xalaat aussi yar bi ñuy yar xale yi ak maanaam phénomène aussi télévision bi, film yi ciy jaar, loolu yëpp dafay dem bay inciter ay comportement yoo xam ne bi du comportement yu nga xam ne bi ñun au Sénégal moom la ñu xamoon.
Ci exemple yenn dëkk ci Amérique wala lu ci mel ni Iran, peine de mort ñu ngi ko fay wéyal, waaye teewul foofee dañ fa gis ay crime yi gën a doy waar yi ñuy gis fii ci Sénégal.
Aminata Mbaye Sow, première session chambre criminelle d'appel bu Ndar tàmbali nañ ko fa, 20 mbir ñu fas ko fa yéene at ci waat te waat. Président ba nag gis ni yenn ci dossier demee nañu ñu jàppee wàllu ko yambaak yu ni mel, loolee dañu ko war a delloo correctionnel, dana gën a yombal liggéey bi. Moom it joxe na xalaatam ci peine de mort, delloo na ko député yi ñu fekk ji fu seeni Diop.
Chambre criminelle d'appel yi ubbil nañ ko ci diwaanu Ndar Géej, 20 ci ay mbir nag war nañ ko daal di càmbaraat. Fii nag président bi la muy ñaawlu bokk na ci lu jëm ci wàllu mbirum chanvre indien yu bari yi nga xamante ni dañ koy nemmeeku ci chambre criminelle yi. Mu jàpp ni loolee war na mën a dem ci tribunal correctionnel.
Huit affaires ñoo concerné trafic de chanvre indien. Ça alourdit le rôle des chambres criminelles. Et aujourd'hui, on gagnerait à ce que affaire de chanvre indien yooyu ñu mën ko juger si yeneen bërëb bu ñu doon juger les vols simples ou les disons les ay abus de confiance, escroquerie, maanaam tribunal de grande instance comme audience ordinaire.
Sénégal jamono jile lu ci bare ñu koy nemmeeku ñi nga xamante ni dañ leen di faat. Ñoom magistrat yi nag ni ñoom pare nañu, la ci des mooy peuple bi la mu bëgg rek ñu ànd ci.
Ñun duñu wax ndax dañuy def peine de mort wala duñu ko def, parce que ñun dañu appliquer loi bi. Mais dafa am bërëb boo xam ne ñoom ñooy décider ndax peine de mort war nañu war a wala ñëw. Loolu peuple la, peuple bi mooy décider, te peuple bi am na ñu ko représenté, mooy député yi. Ñoom bu ñu yaakaar ni peine de mort war nañ ko indiwaat, dañ ko indi. Ñun nag, le moment venu, bu fekkee jaar nañu appliquer ko, nañ ko appliquer.
Fii ci chambre criminelle d'appel bi ñu amal ci diwaan Ndar Géej, 20 ci ay mbir ñu koy càmbar, juróom-ñett ya nekk lu jëm ci wàllug lii di chanvre indien, juróom-ñett ya ca des di nit ñoo xamante ni dañ leen topp ci ay wàllu faat nit, ñeent ya ca des jëm ci wàllu sàcc wala boog song boo xamante ni ay groupe ñoo ko def.
Union des magistrats moom mi ngi ci coow li diggam ak texte yi nga xamante ni ñoom ñoo ko tënk, mu bokk ci statut magistrat, d'accordul kon ca yenn ci ponk yi, waaye it atumal traite bi ña nga ci wéy di ca coow. Ñoom Maguette Diop ak ay ñoñam la ñu bëgg moo di ca yooyee ponk nguur gi xoolaat ci doxalinam. Alassane Ba, Abdoulaye Diallo.
Beneen coow bu magistrat yi nar a yëkkati, UMS àndut ak texte bu tënk magistrat yi, ay coppite yiñ ci andi, coppite yi nga xamante neexu leen, mu jëm ci article 65.
Muy premier président Cour suprême, procureur général Cour suprême ak président de chambre yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ëttukaay boobu, ak ñi nga xam ne ñooy premier président cour d'appel yi ak procureur généraux cour d'appel yi, dañoo gis ne ñooñu dañ leen a yokkal wala boog dañuy waaj yokkal leen pour ñu jóge ci 6 at ak 5, 60 at ak 5 dem ci 68 at. Ñu gis na loolu booy xool ñi may concerné xanaa ci 20 nit lay doon mbaa bokk lu ko yees tuuti. Léegi mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo ci des, nga xam ne mat nañ lu toll ak ay 400 mbaa lu ko ëpp mbaa 500, ñooñu moom kenn waxul ci seeni mbir dara.
Boo ñëwee rek daal di def benn division classique, Waaw, bon, yéen ñun ñoo yore, ñun ñoo war a déposer loi yi ci biir assemblée, ñu wote ko, yéen appliquer loi yi. Mais xam nga loolu, def naa ki ko wax sax moom bu geestoo ginnaaw xam ne loolu mu wax, en tout cas histoire dàq na ko. Waaw, parce que nit ñi du ñu ay mala.
Loi organique bu jëm ci Cour suprême mel ni coow li ci juddu woon jeex na. Ñaari article yi ci ko andi woon nag mu di 26 ak 27 dindi nañ ko. Te wut UMS position ba mu jëloon moom la jël ba léegi.
Gis nañ ne projet de loi bu njëkk ba nga xam ne moo soxal Cour suprême, ñaari disposition yooyu nga xam ne ñoom ñoo indi woon coow li, loolu faase nañ ko. Loolu gouvernement bi dellusi na ci. Donc gouvernement bi ci lañ ko ci doon woo ngir jàmm ak dal am ci justice bi, gouvernement bi fekk si nañ ci.
Doxalinam nag ñenn ñi ŋàññi ko, njiitalu UMS ne moom du tontu ay critique.
Loolu daf may gën a yokk jom, parce que boo dee jiitu ñëpp xëy na duñ ci mën a ànd. Te it nangul naa leen ko, il faut que nit ngay wax loo xalaat, ngay biral sa xalaat.
Union des magistrats du Sénégal sàkku déggoo am ci différents textes de loi yi. Maguette Diop ak ñi mu àndal di sàkku xaajale bañ a am ci seen corporation bi.
Quartier Somme fële la ca diwaanu Thiès, ñoom la ñuy sàkku moo di ci wàllu wérgu yaram ñu gën a am kon ay jumtukaay. Jàpp nañu ni jafe-jafe bari na fa ngir mën a faju, ba tax na daal dinañuy wutali mutuelle ya, bëgg nag ñu gestu leen. Am ndaje la ñu ci amaloon, Cheikh Anta Diop ma nga fa woon.
Waxtaanee lu jëm nag ci wàllu wér-gu-yaramu askan wi, rawatina quartier bii di Somme. Fii de quartier bu populaire la, bari nit. Njàmbat li benn la, askan wi de jotee ci ak wér-gu-yaram bu mucc ayib lu leen ëlëm la. Ba tax na ay jigéen ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci poste de santé bu Sopp Dabaax jóg bëgg lali pexe ngir nag jàppale askan wi lu jëm nag ci seen wàllu wér-gu-yaram, ndaxte fii askan wi ay jafe-jafe yu tar la ñuy dundee, ni ko infirmière chef de poste bi waxee.
Population bi, même bu ñu leen defalee ordonnance sax, pour ñu jënd ko ci poste bi des fois day jafe. Comme dañu dëkk ak ñoom, bu ñu ñëwee faju yenn saa yi du ñu fay, parce que du ñu am lu ñu fayee. Ñu xool ni bu continuer poste bi dootul taxaw, ñu gis CMU bi, ñu ndax nañ dugg ci mutuelle de santé jàppale leen pour que lépp lu ñu soxla jege na leen poste bi, mais aussi mu am accès facile ak moindre coût.
Loolee tax nag ñu amal ab mutuelle de santé, sàkku nag ci kilifa yi lii di couverture maladie universelle yi nga xamante ni ñu ngi koy wax ci réew mi, ñu fàttali ci quartier bii di Somme, ndaxte jafe-jafe la fi de, askan wi jóg mën a dem faju ji ci njàppandal.
Mutuelle bi santé bi, cotisation membre yi rek ñoo koy doxal. À part loolu, sëriñ bi moo ñu appuyé woon daaw, ren aussi mu appuyé ñu, moo tax ñu xaw a soulagé. Poste de santé am nañu ay appui, am nañu ay subvention, am na say agent de santé yu ñu leen jëlal en charge, mais ñun fekkuñu ci. Donc poste bi, population bi ñu ngi fiy ñëw di faju, nañu dimbale poste bi, dimbale mutuelle bi, su ko defee dëkk bi gis ci seen bopp.
Loolee taxoon nag Serigne Mbaye Abdou, ñu gën koo xam ci Njool Fuuta ak Talla Sylla maire Thiès, mbir mi nag soxol leen lool, moo taxoon ñi dikkoon nag doon jàppale jigéen ñi. Nee nañ de lii dafa war a wéy ci quartier yëpp, ndaxte du ñëpp la seen loxo jot seen ginnaaw, te it askan wi war nañ leen mën a jàppale ci seen wér-gu-yaram, ndaxte ñi nga xamante ne ay way feebar amuñuy koppar tëdd ci kër yi bari nañu, te nguur gi war na leen taxawu.
Jamono jooje ca commune bu Sayer ña ngay xeexal ba nga xamante ni moom mooy lakk, ba tax na daal ñoom ña nga cay wut ay pexe. Askan wa ca boppam nag moom moo am initiative bi, mairie ba fekk si leen si leeral yi Thierno Fall.
150 kilomètre ci ay pare-feu moom la ñu fas yéene xàll fii ci commune bu Syer ngir aar àll bi ci daay yi.
Pare-feu moom rôle am aar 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 safara, parce que bu ñu ko deful, safara bu ñëwee day continuer continuer law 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 di dem, mais su amee ko baare du continuer. Day aar ay dëkk yi, parce que bu ñu ko deful dëkk yëpp day dem, lu ñu béy yëpp day dem, lu ñu récolté day dem, moo tax ñu def loolu.
Pare-feu yi nag njariñ li bari lool, ndax daay lu mu rëy rëy bu yegsee ci moom rekk day daldi taxaw.
Pare-feu yi day tax daay bu amee balaa muy jéggi feneen rek moom da koy stoppé, da koy arrêté. Donc loolu moo tax pare-feu yi dafa nekk. Barke démb sax amoon na feu, mais feu bi balaa population yi di ñëw pour fay ko, pare-feu bi def na liggéeyam. Daay bi dafa ñëwoon rek, pare-feu bi fu mu nekk rek mu yem.
Fii ci Syer ren ji ñax mi bari lool, ñu am yaakaar ni bu ñu ko aaree dina tax ba ñii di sàmm yi dootuñu déplacé wu di dem feneen.
Bon, bi ñu commencé ubbi pare-feu ak léegi, remarqué nañu nit ñi ñu ngi toog, comme ñu ngi toog, école yaa ngi fonctionné correctement, poste de santé baa ngi fonctionné correctement, te loolu daawul woon am. Am na moment boo xam ne boo ñëwee fii doo fi fekk kenn.
Pare-feu yi, xalaat bi mi ngi juddoo ci ñii di askan wi di sàmm yi jaare ci municipalité bi, ñu jël lu toll ci 2 million ci ay koppar dugal ko ci ngir mu mën a am.
Lii def bokk ci compétence yoo xam ne nun war nañ ànd ak forêt yi, noo ngi aar àll bi. Nun mairie yi, nun yaakaar naa ne lépp lu nu am, ñax bi des fi moo nu gënal.
Ngir gën a mën a taxaw ci ñoŋal àll bi, askan wi yeewoo fii ci diwaanu Syer, ñoom ñi ngi sàkku ci nguuru Sénégal ñu fexe ba service eaux et forêts bi nekk ci diwaan gi ñu am ab camion citerne bu nga xamee ni dinañ ko mën a jëfandikoo ci yenn urgence yi.
Ñu xuus ci biir àll bi, gën leen a xamle ak Moringa oleifera, gën ko xam kon ci wolof ci turuk nebedaay, garab gu bari njariñ ngook. Ci ay gëstu ñu ci def ne nañ gën ngaa néew am na 300 feebar yoo xamante ni am na nu ñu ko cay jëfandikoo, danañu ca gis ak tànn ñi nga xamante ni ñoom ñoo kon bokk ca kon ONG Nebedaay. Indi nañ ci ay leeral, Cheikh Tidiane John lañ ci àndal.
Nebedaay mooy benn garab bu am njëriñ, ndaxte garab bi ku ko lekk xob bi moom day jël ay dooleewu garab bi.
Lii ni nag moom mooy nebedaay, wolof di ko wax saab-saab, mais suñ sukkandikoo ci tur wi mu ngi bàyyeekoo ci kàllaama anglais. Garab gi nag daanaka mun nañ ne ay ngëneel kese la am ci dundinu nit ki.
Fii la ñu bind quatre fois plus de vitamines que les carottes. Xam nga biir carotte boobu dañu am vitamine A, dafa am yu bare, mais nebedaay bi dañu yokk maanaam ñeent fois lu mu am ci carotte bi. Ñeent fois calcium moo nekk ci meew bi, ñeenti fois protéine moo nekk ci neen yi ak banana tamit.
Garab gi muy cosaanoo fële ca Inde, mën nañ sax lu toll ci 300 ci ay jàngoro moom da koy faj, suñ sukkandikoo ci kàddu kii di suñu interlocuteur.
Dafa baax ku am diabète, su ko lekkee xob bi day wàññil diabète yi, waaye dafa xaw a métti pour xam à peu près ñaata gramme da nga ko lekk bés bu nekk, parce que diabète bi aussi dafa am diabète type A, type B, dafa am ay différence daal. Et xob bu woo aussi xamuñu, parce que chaque fois fa am naa nit mu woo ma nekk man dama am diabète, dama bëgg jël ay xobu nebedaay. Ma nekk waaw, loolu baax na, mais man xaw ma, parce que il faut que ñu xool ndànk-ndànk. Donc ku am diabète bi su ko lekkee par exemple bés bu nekk benn kuddu yu ndaw, day lekk bés bu nekk benn kuddu wala ñaar, day xool est-ce que yaram bi day baax wala après bés bu nekk day yokk.
Def na 5 at association bi tudd Nebedaay moom lu toll ci 30 000 ci ay garab jot na ko jëmbat ci région bu Fatick ak bu Kaolack. Association bu ba tey mu ngi doon collaborer ak lu toll ci 16 ci ay groupement féminin yu nekk fële ci Toubacouta.
Njariñ laa nga kon moom nebedaay am solo ci wàllu wérgu yaram, waaye it ci waañ wi, ndax cere mbuum ak yeneen xeet ña nga ca. Ci wàllu tàggat yaram ca la ñu yegg si ak arbitre ghanéen bi daal yi nga xamante ni CAF teg na ko ci kawam 3 weer yoo xamante ni kon sifflet duñu ko teg ci loxo muy daw ci biir terrain ba, waral na Coupe d'Afrique bi ñuy dëgmal du ca teew. Deuxième vice-président fédération sénégalaise bu football nag xamle na ni du jëf yu bees ci boobee arbitre Cheikh Tidiane Dione.
Mu mel ni waa Fédération sénégalaise de football ñoom am nañ tontu gannaaw seen njàqare ci arbitrage bi amoon ci match bi doxoon diggante Sénégal ak Afrique du Sud. Ñoom ñu gisoon si ay jiixi jaaxa. Ñi nag di instance dirigeante bi, ñoom dañoo gis ne mbégte rek lañ ci am gannaaw ba nga xamante ni ñii di waa CAF génne nañ ab benn décision.
Démb ci suba, secrétaire général u CAF muy Hicham El Amrani bind nañ fédération Sénégal ñu tontu ci wax ni jot nañ suñu lettre, wax ñu itam commission arbitrage du CAF décidé na suspendre arbitre bi pour 3 weer. Baawteef bi ak sérieux bi ñu jël suñu dossier, loolu kontaan nañ ci trop ci nu mu amee ci principe bi au moins que CAF sanctionné. Mais jàpp nañ ni lii première sanction yi la rek, mais dafa war am yu des yeneen, parce que ñun dañoo ub ne nañu ubbi enquête seet li mu def nii fan la ko wéer, parce que dafa am lu ay faute, du ay erreur yu ndaw rek yu ñu dem noonu, parce que coup franc boo war a siffler ou bien faute bu ndaw, déedéet, dafa am ñaari but yu nga xam ne bii bu nekk am na lu ci nekk lu nga xam ne ñëpp gis nañ ci àddina que dara leeru ci.
Arbitre ghanéen bi ñu gis ne dafa def ay erreur yu bari gannaaw ba nga xamante ne jot naa may benn penalty ñii di waa Afrique du Sud. Arbitre bi sax mun nañ ne fële ci réewum Afrique du Sud moom foofu la jeexalee lii di carrière am, rawatina ci club sud-africain bi di Jomo Cosmos, ndax lu ni mel laalewul dara ci comportement yi amoon ci bés boobee.
Dafay am rek suspicion yuy pesé ci moom. Damay tubaab ci jàngum nasaraan ci droit dañuy ne ku nekk dafa am présomption d'innocence tant que établir ñu ko loolu yëpp Mën nañ koo peser ci balance bi, wane ne que moom ñëw réew rek pour arbitrer, dafa am leneen luñ ko dañ ko ger. Bu boobaa loolu enquête bi moo ko war a déterminer, enquête bi nga xam ne moom la ñaanoon CAF ak FIFA ñu ubbi ko, xam li nekk ci biir. Bu loolu nag bu amee, bu boobaa CAF ak FIFA danañ wax ne lii moo fa am. Bu fa amee, ñu jël ay daan yu nga xam ne teg ko ba nga xam ne benn arbitre dootul ñemeti def li mu def Polokwane.
Lamptey moom daal dinañ koy suspendre lu toll ci 3 weer, donc ñu mën a jàpp ne lii di CAN bi ca Gabon ci atum 2017 moom du ko teewee.
Fii nag la ñu yem ak yéen ci xibaaru ngoon gi. Rédaction Télévision Futurs Médias di leen jaajëfal bu weer 20h incha Allah ci kàllaama nasaraan. Cheikh Tidiane Diaw dina fi teew fas yéene yaatal xibaar yi. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam tuuti.